Mu nekk benn fee bu xëy daal di jaaxal ñu bëri. Commissaire de police bi di Seydou Anne war a taxaw nag ci kanamu yoon. Loolee la ko sabab moo di ab tout tànk bu am ci 12 at la daal di dóor ba mu ne ñaret ci jamono ji ca lalu l'hôpital ya. Lépp nag mi ngi door bi 18h45 jotee ci samedi ji. Sunu sukkandikoo ci journaliste bi def plainte jëmale ko ci commissaire boobee, mi nga xam le nag ne doomam ji di PM Seck dafa rek daal di génn kër ga ngir rek jël ay dàllam ya mu jaawale woon ak moroomam ya mu doon fowal. Waaye nag mbir mi dafa mujjee rax, ndax bi 18h48 minutes jotee ci la rek dégg ca balcon am ne dinañ rey Pape. Ci noonee la génnee ngir xool li xew, waaye ci la yam ci doomam joojee ñu dóor ko ba mënatu la wax. Li mu mujjee wax ci gémmiñam moo di: "Papa, saw naa sama tubéy." Ci noonee commissaire ba bëgg a rek jëli dàllam daal di daw, waaye mbooloo ma fa taxawoon bàyyiwuñ ko ca. Ba tey papa ji di wax ni bi mu yegsee, commissaire bi rek di Seydou Anne dafa génne carte professionnelle am pour xamal ko ni commissaire de police la. Bi mu ko laajee nag li xew, li mu ko wax moo di ne dafa gis xale bi di dugal loxoom ci oto bi ngir sàcc téléphone am, teg ci mu nangu ni da koo rek daal di dóor ndax xale bi sàcc la. Ci noonee la xale yi fekkee yëf yi daal di weddi li ni mel, ne li muy wax lépp amul. Xale bi di Pape dafa rek daal di for téléphone ba ca suuf di ko delloo ci oto bi. Ci noonee la ko commissaire bi gisee, yaakaar ni da doon sàcc, te loole itam la ko doom ji xamal. Ginnaaw nag ba ñu ko mujjee rawale ca urgence bi 19h30 jotee ca service chirurgie pédiatrie ba nekk ca hôpital Fann, la ñu gis rek ne moo di ay métit yu dënn yu rek daal di tar moo ko gën a sonal. Loolee nag dem sax ba jooyloo yenn ci ay xaritam, waaye it yaayam daf cee mujjee rek daal di feebar. Bu ñu sukkandikoo ci Sekk, li gën a doy waar moo di ne moom commissaire boobee àndoon ak ñett ci ay xaritam taxaw saaga jëmale ko ci jegeñaale yi. Lam leen xamal moo di ne la mu def moo ko tey, te xale bi ab sàcc la, te bu ko defaatee mu def ko lu gën a metti, ndax yéen ñiy wax ñépp tekki wa leen dara. Loolee sax tax ba waajuru xale bi daal di porter plainte. Li mu bëgg rek moo di yoon def liggéeyam.